Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokk téléspectateurs yi ak mbokk téléspectatrices yi, ñu leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di dalal nag benn artiste bu mag fii ci plateau seen Kajoor TV, muy Thérèse Amy Ndiaye. Kenn du leen ko présenté parce que yéen a ma ko gën a xam. Macha Allah, muy nit koo xamante ni célèbre, dafa célèbre, ñëpp xam nañ ko, ñu gën koo ràññee ci kasetu Thérèse ak 14, muy Thérèse Amy Ndiaye fii ci plateau bi nga xamante ni mooy Kajoor TV. Te tamit en plus duma leen fàtte di leen wax tamit, di leen yëgal ni leen mooy émission wax lépp. Fii moom fi ngay xamee lépp, ku bëgg a xam lépp rek toogal jël sa temps. Waaw Thérèse, buñ jógee foofu ñuy jox kàddu gi Thérèse, bàyyi la rek pour nga nuyoo.
Ginnaaw bi ma nuyoo àdduna bi yëpp, damay nuyu sama famille ndax dama am boroomi mbokk laa.
Dëgg la.
Mais Jaara, su ma limee sax damay juum. Gannaaw bi ma nuyoo àdduna bi yëpp, maa ngi nuyu sama mbokk yi, di nuyu sama fans yi nga xam te ne bu ma xuusee ci ñoom sax damay tooy, sama xol day tooy. Jaara, damay faral di wax ni man amuma noonu. Duma wutal sama bopp noonu ndax ñëpp ma bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Dama naan man, dama naan ñëpp ma bëgg.
Dëgg la.
Vraiment samay fans man mënuma leen a fay. Kon defe naa ne ñooy yéen laa nuyoo, jël leen, yéen a moom nuyoo bi.
Kon jël leen, Thérèse mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, bàyyiwul kenn. May nuyu Xalilu Lay. Léegi nag Thérèse, tey jii ma ñëwoon nag ci émission bi doon la laaj quelques questions, si ça ne te dérange pas, ñu dugg tuuti ci sa vie, nga wax ñu sa actuellement li ngay dund ci art bi, ndax mbokk yi bëgg nañu xam. Leneen looy def après théâtre, wala yow ci théâtre bi rek nga basé wu?
Non, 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 à part tournage bi damay commerce. Man damay commerce ndax defe naa ni man ku ma xam-xam ma Rosso fa laa dëkk. Damay dem Mauritanie indi ay bagage di jaay, dugg ci marché bi fi ma dëkk, xam nañ ma. Samay commerce moom laa boole ak art bi ak yeneen ak yeneen ay bagages yu sew ci biir.
Waaw, kon commerce ngay def, dangay dem Rosso di ñëw. Mais Thérèse, dañu bëggoon a xam ni yow Rosso fa nga dëkk wala yow lan nga am Rosso daal? Nga dem Rosso nga dëkk.
Rosso laa dëkk, Jaara. Waaw, sama papa waa Joal la, mais nag dañ ko affecté woon Rosso, mu jënd fa kër.
Ah, d'accord.
Fa laa dëkk.
Loolu am na. Léegi Thérèse, kon ñu ñëwaat ci biir plateau bi rek di la laaj ni la tamit suñ jógee foofu ñu bëggoon a xam ndax yow am nga dignité boo xamante ne heure boo demee tournage di nga am sa dignité bala la fa yóbbu danga ko defi ji ñëwaat, ndax Thérèse, art bi léegi toll na foo xamante ni jigéen ñi sax lay wax dañuy mbubboo art bi dem tournage ngir suñu eggee di def naka sudul noonu. Bari na ci ñoo xamante ni sax dañuy jaay seen bopp, lépp ci art bi. Loolu waral na léegi parents yi ku ci am sa doom soo ko tàggoo ni ko papa dama bëgg a doon artiste, mu bañ, wala su la gisee ci télé bi mu lay tere, parce que dañuy dem di groupe, du ñu def la leen fa indi ak affaire yow yaa ma gën a xam ndax yow yaa ngi ci art bi. Léegi nag loolu lépp ma la doon laaj sa rek sa avis, nga wax ma yow quelques questions, quelques réponses.
Waa Jaara, loolu de dama ciy sant man samay ñaari waajur, parce que defe naa ne yar nañ ma yar ga nga xam te ne jomb naa def yenn yi. Dama koy njëkkee ci ñaar. Cheikh ñaar, defe naa ni génn nañu Sénégal dem fu nekk tourné ji.
Dëgg la.
Te bis bu ñu àndee ci ay tànkam lay nekk ba ñuy ñibbisiwaat. Aw ma soxla ci biti, aw ma soxla feneen, ci wetam ba ñuy ñibbisiwaat Sénégal. Biir Sénégal sax bu ñu fi nekkee di tourné, ci wetam lay nekk, aw ma feneen soxla, duma dem feneen, ci wetam ba keroog tournage di pare ma delluwaat sama kër toog. Kon loolu defe naa ne dama koy santee sama ñaari waajur, ñoom ñuy def ci man yar boobu. Di ci profité di santaale tamit Siga, defe naa ni sama yaay nekkatu fi.
Dëgg la.
Sëy na gaa, mais dafa mel ni comme moom ci suñu wet ak sama nijaay nga xamante ne bu may dem moom laay tàggu, mais kenn kenn mësu ci woote ci sama gannaaw, parce que xam nañ ni su ma tàggoo dem tournage, tournage rek laay nekk. Cheikh ñaa mi ngi nii, ñoom ñëpp yor nañ seen numéro, mais defe naa duñ ko woo ndax nang ko pour seetlu rek ni ko ndax Thérèse ngi foofu wala su ma tàggoo tournage rek, tournage moo ma ñor. Mais bon nag moom nit ku bëgg bon du aajuwul sax ci théâtre. Bon moom defe naa nit moo koy bëgg rek dem defi ko dem bon yi. Mais am na ñoo xam te ne seen yaram jomb na loolu.
Man jomm naa loolu, sama papa jurul sax kuy def lu ñaaw.
Dëgg la Thérèse, kon li nga ma wax man kontaan naa ci, parce que yéen mbokk téléspectateurs yi, comme ñoo ko déggandoo, kon yéen artistes, yéen moroomu artistes yu Thérèse yi, ngeen def ni moom, am tuuti dignité, xam ne tey jii ñu ngi leen di dëkkal foo leen dëkkul, te artiste tamit nit la, te nit nit rek nga mën a doon. Tey jii su ma sañoon ñu am dignité, fas jom, xam ni nga xamante ni moom moo leen yëkkati ci aar, ñu dem defi ji ko. Léegi yéen mbokk téléspectateurs yéen ñoo ko déggandoo, ngeen def ni moom nag, am dignité. Léegi Thérèse, buñ jógee ci foofu tamit, ma doon la laaj tamit beneen question. Xam naa ne nag xaw naa mën a laaj, mais xam nga rek liggéey bi moo ko laaj.
Dëgg la.
Waa Thérèse, léegi buñ jógee foofu, ñu doon ñëw tamit ci question bi nga xamante ne mooy gëj nañ la gis. Fans yi ñu ngi toog di la déglu, di la xaar, ndax Thérèse namm nañ la torop. Ñu bëggoon tamit xam lan moo la téye, ndax dafa am beneen projet booy def bu waral nga gëj tournage, wala dafa am problème boo am ci biir tournage bi, wala ay difficulté, wala lan?
Dëgg la Diarra, xam naa ni 2 at yi passé laa wax kenn dégguma fenn.
Dëgg la.
Mais nag maa ngi ci préparation, parce que maa ngi paree Diarra lu doy waar, lu yéeme. Defe naa ni sax su génnee moom dinañ xaw a fàtte tuuti Thérèse bi. Parce que ñu ngi moom Thérèse bi sax moom nit ñi buñ ko seetaanee day mel ni bees ci ñoom ba tey, dafay mel ni démb la génn.
Dëgg la.
Mais defe naa ni maa ngi yu bees daal yuy bëgg a génn. Maa ngi ci tournage instant bi, amatuma jot ndax dañuy tourner. Ñu ngi préparé yu bees daal. Yu bees tax.
Yéen a ngi préparé yu bees.
Waaw.
Te tamit ñaata produit la pour ñu mën a dem tuuti xool?
Pour le moment moom ñu ngi def quatre produits yu war a génn. Man benn bi mi ngi tudd saay-saay bi, mais ñu koy wax kooba bi. Defe naa ni kooba moom instant bi moom am na bës war nga ko dégg.
Kooba waa.
Waaw.
Maa ngi koy dégg moom.
Ci bi ci des lii lan la bi Cheikh wu mam ci yoon bi.
Namm nañ leen lool.
Ay produits yi doy waar sax yu yéeme yi nga xamante ne defe naa ni su génnee àdduna bi yëpp dinañ ci gis seen bopp.
Waaw, kon buñ jógee foofu rek, yéen mbokk téléspectateurs yi, ñu dugg ñu may ñu ci tuuti rek ñu xool ay quelques séquences ci li nga xamante ni mooy seen produit bees yi nga xam ne waa Kajoor ñoo ko def. Ñu dem ñëwaat.
Thérèse, tey nag am nga mission bu délicate, bu délicate bu ma la bëgg confier. Waaw, te nag dama bëgg nga réussir ko comme ni nga ko daan defee. Xam nga Diop Fall, ma bëggoon nga def ci moom benn enquête, waaye enquête bi nag dafa laaj nga fexe ba mu doxaan la, même bu dee fóon sax nangul ba mu des nag contact, mais lépp lu mu bëgg rek ànd ceeg moom, fexeel ba introduire dugganteeg moom, di ko laaj ba xam lépp li ci moom, surtout nag diggante mag ndaw si Jaara jooju, nga xam ndax mook Jaara ñi ngi nekk ba tey am déet. Donc enquête bi yëpp ci foofu.
Dëgg la, mais inspecteur, loolu dina garaaw pour ma def ko de.
Ndaw nga, nga sant ndax Yàlla defal na la possibilité yoo bari, macha Allah, yoo xam ne defal lu ko ñu la mag sax yow ma sama ak ñi nga tolloo. Boo tollee ci àdduna ba fi nga toll nii bay xalaata dem bitim réew di jàngi, nel alhamdulilahi rabbil alamin. Te àdduna da nga koy aborder selon fi àdduna toll. Àdduna bu ko jiitu Bul ba mu jiitu la, del ànd ak moom, ngay ànd ak àdduna. Bu doxee nga dox, bu freiné nga freiné, bu clignoté nga clignoté. Maa ngi ñaan Yàlla bii wuteeg boobu ci boo ma ko nangulee, te gëm naa ni Yàlla dina ma ko may, ndax ka ma nekkaloon dama ko téye téye bu rafet ba Yàlla jëlaat ko. Juguma benn yoon ngir toroxal la wala ngir fowee la, fo taxu maa jóg. Dama jóg ngir nga nekk sama soxna. Lu la naqari woon ca bii nga génn rek.
Mi ko jur nekk baayam, dama pare ci moom. Ah, dangaa bëgg a dem liggéey. Jëkkëram moo lay wutal liggéey.
Dama am bonne nouvelle pour toi.
Lu xew? Yow de, chaque jour nouvelle bu neex, chaque jour. Man looloo tax nga nekk sama xarit, doo ma ne mukk nouvelle bi naqari na. Chaque jour nouvelle bu neex ngay may.
Bii nag moom dafa gën a neex.
Lu xewati?
Dama la bañoon déranger ci suba si, moo tax ma xëy yoot nànk dem.
Hôpital de, ku fa jóge ak bonne nouvelle, alhamdulilah rabbil alamin. Ndax hôpital moom da ngaa jabet ak da ngaa cancer ak tension ngaak ku nga bët ngaak léegi nga dee, dañuy dagg tànk beeg dañuy pattal bët bi rek la ñuy wax.
Bii nag moom moo dàq ci nouvelle yi moom, j'espère.
Espace bi ma nekk nii, li tax ma bëgg ko yaa tax, sinon lii doyewu ma ko dara. Mais léegi nag boo fi bàyyee ko di dem ay États-Unis ak ay Turquie ak fu ne di wër àdduna, dama fi ba du ma ko mën. Wax naa ko, woo na ma, mais wax naa ko ni doo ñëw.
Ah bon? Nii la demee.
Mais Ousmane.
Papa, may ma quoi, dama la ko ñaan, je te respecte beaucoup, may ma.
Mais pour l'instant yow waxuma ak yow wax yow pour l'instant.
Yow papa, li moo taxoon nga may envoyé en Europe pour ma jàng naa ma ay xam-xam. Yow boo defee sa xel sëy ak sama papa di daagu sama biir kër, yow da ngay nax sa bopp, tu te trompes.
Léegi loo ci mën?
Sa bakkan wala sama bakkan, loolu yow boo xoolal nga def ko sa xel, loolu du am.
Leen de xamal naa la ko, sa papa dafay xasan ci moom, maa koy wokk.
Mais koy wax ay affaire.
Mais effectivement.
sama papa di xasan, yow. Yow yaa may wax loolu yow.
Ah mais loolu moo am, Ousmane. Bu guddi jotee ma koy tucc tuccal di ko defal yu baax, muy yuuxu di aj baatam ci kaw. nga di ko dégg.
Mais kii dafa dof.
Waaw, lan la? Da nga am problème?
Yow lan la? Demal nga toog, bàyyi ma. Demal toog sa toog te nga bàyyi ma.
Lan la? Xanaa da nga am problème? Ma may la ndox nga naan.
Naanu ma.
Sa doom la yow. Amul papa, ay mbokkam lañu. Maanaam bu kundoo day gudd.
Waaw, yow it buñ ko tuddee sa baay mu. Waaw.
Eh.
Fu dëmm yi xaw ma lan la nii.
Eh, déedéet, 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 papa, yow tamit nag, tout sauf ça nag.
Ah waay waay, kii tamit kii dafa ëppal waaye nag tamit wax ko mu réglé nag.
Waa dina réglé, waaye tam bu fi wax.
Waaw, nekkoon na réglé.
Ndax bu nekkee dem man doon naa.
Waaye déedéet nag, yi muy def nii dafa baaxul sax nag.
Maguette, réglé, réglé.
Lan laa la wax? Lu ma wax? Waxuma dara.
Yow mi franc nga may jox.
Moom laa lay fay parce que mu ngi fi liggéey.
Yow naka jekk ma dégg ñu ne Jacqueline nga tudd, laa xam ne xamoo dara ci sartu koor.
Ah kay, xam naa si.
Xamoo ci dara kay. Yow su la ak nit ñi dale sooy dee da ngay juut.
Su ma ndogoo ba pare dinaa ñëw. Li ma woor moo tax aw ma kàttan nga bëgg ma daal.
Tubaab naka mu fii lañ bëggoon dem jaxaaw ni.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasul. Xam nga ne kii bu ñu gisee du ñu mën a yóbboondoo ñun ñëpp. Dugg leen ci biir ba ma am takk ngeen génn. Wala kii mel ni ginaaru firki.
Laa jaboot te nef te mën a nàmpal.
Mën a nàmpal, papa, dama ñaan ñi kenn mën a nàmpal.
Yow ku la nàmpal?
Papa, man may Tyson yow. Man Tyson laa de.
Tyson nga léegi, jógal ñun ñu xool la ñun.
Waaw kay.
Tyson laa, gisoo ma samay talon. Wala ma la noppi.
5 heures jot na, 17 heures quoi. Ay kii léegi dem jot. Waaye sonn naa loolu.
Man waratuma de.
Ah.
Man waratuma, damay toog.
Bu doon ay naan man mii sama sac dënn bi rëcc kon ma wàccu néeg bi yëpp man Bu sant Yàlla.
Man waratuma de. Man maa waratul ci bopp.
Donc affaire bi ñun de. Loolu da nga bëggoon def quoi.
Dama bëgg a toog ci boppam.
Waaw, uy ma, da ngay gëm Yàlla quoi, gëm yor suñu ay. Xam nga yow da nga soof nag quoi, bu ma waxee sama action ma lay expliquer yooyu noonu, da nga war a gëm Yàlla ndax koor bu ko keneen santaane woon ko dul suñu borom ay yat boobaa dina ko sàkk.
La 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 la.
Jumble avec jumble. Jumble avec jumble. Jumble avec jumble. Jumble avec jumble.
Waaw, ginnaaw jóge nañu régie, ñuy duggaat rek ci li nga xamante ni mooy émission bi. Ñu seetaan ay sketch yu doy waar yu neex, quelques séquences comme Thérèse ni nga ko waxee, neex na lool. Seetaan nañ ko, macha Allah. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, lafal leen cat ba mu génn te def buzz. Amin. Waa Thérèse, bu ñu jógee foofu tamit ñu ñëwaat ci question yi. Ci ma bëggoon a xam rek ndax yow comme yaa ngi dem tournage di jaxasoog artistes yi, te en plus yow artiste bu mag nga, ñëpp xam la. Ñu bëggoon rek nga leeralal ñu tuuti ndax am na artistes yoo xamante ni dañuy farantu seen biir. Ma koy njëkkee ci yow, est-ce que yow am nga ci koo xamante ni moom ngay génnal wala amoon nga ci copain wala mës nga dugg ci yenn relation yi entre artiste ak artiste?
Waa, bu dee ci man mën naa ci leeralal parce que sama bopp laa xam. Man musuma génn ak artiste. Nit la, nit la, mais nag amaguma boobu relation. Musuma génn ak benn artiste vraiment, waaw, parce que ku ma bokkal métier bi daal daal ni.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, du ma génn ak artiste.
Mais normalement am nga sa copine yoo xam ne
Du ma génn ak artiste. Vraiment ñu baax lañu, mais nag am relation copain, entre copain copine digga ak artiste, waaw.
Léegi mënoon nañ xam tamit ndax yow danga marié nga divorcé wala yow Yàlla mayagu la borom kër wala daal.
Sëy nag moom Yàlla dogalagu ko. Amaguma borom kër, maa ngi koy ñaan. Moom rek laa bëgg.
Ah, amin, amin.
Parce que sagu jigéen sëy la, sëy.
Dëgg la, lu wóor nga wax.
Moom la ñu bëgg daal.
Lu wóor.
Pape Sidi des fois mu woo ma téléphone ni ma: "Thérèse, dangay dàkkee rek xanaa moo tax affaire yooyu." Ma ne ko pourtant dàkkee wu ma, dàkkee wu ma.
Dëgg la.
Yàlla dafa jotagul rek.
Dëgg la.
Jotee rek yomb daal, du jot yomb. Waaw.
Waaw, kon xanaa nag question yi, comme laaj nañ la question yi, li ci amoon solo lépp leeralal nga ñu ko. Ñu xanaa rek tëj émission bi, bàyyi la tamit jox la nga remercier sa mbokk yi. Ak avant tout nga remercier ñi nga xamante ne ñoo la dalal fii di Kajoor TV, affaire yooyu, ñu bàyyi la nga remercier, après ñu dellu si tëj plateau bi.
Avant tout ma leen di remercier yéen waa Kajoor TV. Di leen sant, di leen sant bu baax. Mënuma leen fay te defe naa ne bu ma fi toogee tey yéen la, yéen a tax. Ma leen di remercier bu baax a baax, di ñaan liggéey bi Yàlla def ko mu jëm kanam daal, ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp. Parce que di ñaanal sama ñaari waajur ak sama pap Issa bi nga xamante ni sama papa moom lañ dese woon, moom kese lañ fi dese woon. Mu gaañu àjjuma passé, ma koy ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana.
Amiin, amiin.
Mbooloo mu jullit.
Allahumma amiin.
Di nuyu ñëpp, sama famille. Bàyyiwuma kenn, ak sama fans yi, sama soppe. Li may wax aw ma noonu. Boo ma fekkoon Jaara tey sama koñ, kër gu ma neex laay dugg, jeeg ji ku ñu ma neex laay tooñ, ku ma romb sax ni la yow suba dinaa la taxal ñaareel.
Ñëpp laay tooñ, dafa mel ni comme ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Di nuyu ñëpp nag, ñëpp ñëpp ñëpp, sama famille yëpp. Bu ma limee damay juum, su ma limee defe naa ni damay juum. Di nuyu Pape Seydi nag, moom dama koy faral di dugal samay wax vraiment. Di ko ñaanal Njaay Jaata, defe naa ni yal na Yàlla yokk fanam daal.
Amin, amin.
Yal na ko Yàlla may gudd fan.
Amin, amin.
Yàlla may ko, Yàlla suturaal ko, sàmm ko, yal na ko Yàlla bàyyi ci sunu kanam daal. Vraiment jooyuñu papa. Ndax moom di gërëm, mënuma tudd turu ñëpp. Ah, Gesiam Ndiaye mooy sama taawu papa. Mat leen la sax, mais mat leen jigéen la. Ñoom Koli. Koli sama frère bu baax la, moo may faral di wax naan ma: "Ndiaye, defal lu la neex."
Dëgg la, dëgg la.
Sama papa juru ko bon. Ndax jékki-jékki ma rek indi sama bopp ci aar, defe naa ni may sant Didi Samb, ku nekk xam Pape Samb, ku nekk xam na ko, ñu koy wax Didi Samb, muy doomu Djiby Samb. Moo ma dugal ci aar, jàpp sama loxo yóbbu ma may def théâtre, moo ma ci dugal. Mais nag may sant Cheikh Niang mi nga xamante ni bu ma àdduna yëpp xamee Cheikh Niang la, ndax moo may dëpp caméra. Ma koy sant di ko gërëm nag, ma sonal ko lool nag, di ko baalu àq nag, damaa sonal Cheikh Niang, vraiment sonal naa ko trop. Ma koy sant di ko gërëm, di ko baalu àq bu baax a baax a baax.
Dégg nañ si remerciement, kontaan nañ trop. Comme ni ko Thérèse waxee rek, boo dee remercier doo bàyyi kenn. Man su ma jógee foofu damay remercier man tamit, di remercier ñi nga xamante ne ñoo ma yebal fii avant tout, muy Kajoor TV, ci émission bi nga xamante ne mooy Wax Lépp. Ñu leen di remercier nag premièrement yéen ñi nga xamante ne yéen a toog seen biir kër, jël seen temps di ñu seetaan. Di remercier samay parents, di remercier sama tata, sama papa, ma gën koo leeral, di remercier sama mari Khalilou Laye, mu nga Norvège. Su ma jógee foofu xanaa may remercier waa Louga, di remercier waa Thiès, bàyyiwuma kenn.